Day laaj.
Waaw.
Dafa am julli gu Cheikh na Tidiane yi wax, julli goo xam ne bëgg naa ku ko dégg ku nekk nga fexe di ko julli. Julli gu bëree bëri ngëneel la, moom ci sa bopp mën naa jàng mbooleem damm-damm yu jiitu woon ci sa julli yi. Nuñ koy defee diggante tàkkusaan ak juma muy tusubaar. Boo julli jee juma ba ñib si sa kër, avant ngay julli tàkkusaan nga koy julli, mu nekk ñeenti rakkaa waaye benn sëlmal lay doon. Cheikh nee na da ngay taxaw nga jàng fatiha, bu jeexee nga jàng ayatul kursiyu benn yoon, jàng inna ataynaakal kawsara, bisim benn bu nekk ànd bismillahi rahmaani rahim, inna ataynaakal kawsara ba saar wi jeex 15 yoon. Soo amee ñaari rakkaa nga toog taaya waaye bul sëlmal, nga jugaat indiwaat yeneen ñaari rakkaa ya jàng ko comme ni nga jàngee woon bii fatiha, ayatul kursiyu, fukki inna ataynaakal kawsara ak juróom. Boo sëlmalee ba pare nga jàng astaghfirullah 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 10 yoon, jàng salaatul fatiha 15 yoon. Julli googu li ci nekk ci ngëneel, malaaka yàlla yépp buñ dajee woon di ko melal mënuñ koo melal ci ngëneel lu rëy li ci nekk. Te loolu yomb na. Saa yoo jógee ko àjjuma rek, bala ngaa julli tàkkusaan rek, fexeel nga julli ko foofa. Dana jàng damm-damm yu nekkoon ci sa julli yi passé woon yépp. Te loolu kat Cheikh a ko wax, man tamit ci yonent bi la ko jëlee sallallahu alayhi wasallam. Am na riwaaya bu ne 80 at lay jàng ci julli, am riwaaya bu ne 100 at lay jàng. Kon julli googa laa waxoon mu desee woon laa leer, waaye nag laaj gi nga laaj am na ci solo, ndax laajaaleel nga ko ñi fi nekk ñëpp. Su ko defee kenn ku ci nekk jéem koo def, ndax fi ñu jëm nag xiiw du fa doy.
Am na beneen.
Luñ la wax ne boo ko defee sa xiiw yokk rek def ko.